Yàlla barkeel sa sëy, Fatou. Yal na la Yàlla ubbil sa buntu wërsëg. Yo Allah waɗu barke e ma. Yo Allah waɗu barke e dewgal ngal. Yo Allah newnu ɓurta ɓeydude hakkundeeji meɗen. Yo Allah waɗu kala ko faalaɗaa e men hakkunde meɗen. Moodi a muññandike lan. Wallahi, ba ci kilifa yi léegi la ñuy wax ci man, ba si jaraaf léegi su ma ñëwee, non, jaraaf daf maa respecté léegi.
Aw daxaa bokk si man.
Waaw, loolu am na.
Taw xam naa ne la ma am suba ba ngoon yéene na ma leen si.
Si tawii suka yi'ii suka debbo, ko mawɓe suka on immotoo yaha yiida e mawɓe jiwo.
An a sonki, ko e lewru suumay wonɗen.
Yow weeru koor gi nga dem di ma defloo nii.
Ndegam première dame moo am fit capable di def blouson ci weeru koor. Maa sa yam.
Sa défaite bi moom keroog moom Sénégal gi yëpp ko gis, foo xool ci réseaux sociaux bi, Facebook, WhatsApp, Instagram, foo xool sa mbot bi ngay gis.
Ko honno mi defi?
Xamoo la defi mooy sa défaite ba.
Maafe ka suppu kanje ka domada.
Xool mu naan suppu kanje ak domada ak ceeb. Défaite laa la wax, défaite. Leen danaa la ko xamal. Sa gars yi ñu ngi sa kaw de.
Man dama pële dañ maa yóbbul dara.
Moom daal nee na ma. Mooy aide yi ngay def yi nii.
Waaw, waaw, waaw. Ma aide yi.
Daa bëggoon daal yow nga jël lépp teg ko ci loxo, même terrain yi ngay jaay sax.
Ah, di nga xam ne man damaa jaay terrain.
Waktu yonaal taw.
Naanal di.
Allah ki.
Ci biir.
Faabe, faabe.
Maa kon da nga doon jël. Si, da nga doon jël.
Jël naa numéro bi.
Ñun ñi nga xam ne wóoruñu, mais bàyyi ñuy jël. Mademoiselle Teneng, maître Père.
No jéem no jaɓ koy.
Mi jaɓataa ɗum ɗon. Minen ko menen woni rek.
Wo rek, wo jaɓ kon fa jaw.
Aw sa kër ba ñu miniwul. Ñu ngee gerefaas. Ba ñu gerefaasul, ñu ngee baar.
Aada baax na.
Binta mema.
Diine baax na. Waaye problème am na.